Sangay gojam ba ko jot yooral te génn la gën. Moo tax jubóokub sëriñ ak Yàlla dem jafe na, ngir ab sëriñ dafa sew mbir, Yàlla it dafa jan. Sëriñ dafay nuru sab nawleeka mel na sa kem te goj catam laa ngi nii mujj gaa nga xooje sa ban. Ku xelluwul dëgg loo jëf-jëf yam ak ku jëful. Bul soobu dex te mënoo am ndox ba mel ni ki jën. Ku teel a xëy te awoo sam ngir yam ak ka xëyut. Ku dox ba sànku te yéegoo soo yëgën bana woon. Foofu li nga fiy déggee mooy ni jamono bi doxee, nga xam ne sëriñ bi mën nga koo gën a rafet oto, mën nga koo gën rafet bassin, mën nga koo gën a rafet ay soxna, mën nga koo ëpp xaalis. Waaye nag yooyu yëpp demul bàq ya. Li ngay attaqué sëñ bi ak li nga koy defee moroom, ndax buñ laxasee bay yóbbu di suuli, ndax yooyu da nga koy yóbbaale. Loolu jar a bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne la ñuy cëpp cëppee su ñuy dem duñ ko yóbbaale. Te sëñ Bay Jaxate day wax ne lu nit fab di yóbbaale bàmmee la koy fajal lor, lu dul loola faj ci loram. Te aw nit aku.